Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen baal ak di ko sàkku ci yéen. Tey nag am na gént goog moom it bëggoon nañ ci dikkaat. Nit ñi dañ koy gént lu bare bari, muy ñaari gént: ñu jox la saafara wala ñu la koy bindal, wala nga gént di ko sangoo ak yu mel noonu. Saafara nag buñ ko tuddee ak it gént di mel na ni di sangu tuur ak xeet yi deme noonu, yooyu ay mbir la yu teqaliko yoo xam ne daanaka bu ci nekk mat na jàngat. Ñaare nag bu fekkee koo xam ne dafa feebar wala tawat tawat ju mette metti, bu fekkee dafa gént di sango saafara, loolu day na tekki ak wér ci moom, ndax bul fàtte ne saafara day tekki ak dawa, mooy shifa ci Alxuraan. Ndax li tax Borom subhaanahu wa taala bi muy wax aaya bi tudd dawa waaye shifa la tudd, mooy saafara, mooy mboolem loo xam ne luy faj làmboo na ko, te loola Alxuraan da caa sut lépp, ndax Alxuraan mooy shifa un lima fi sudur, waaye mooy shifa un ci li nga xam ne doo ko yëg ci sa bopp. Kon bu koo xam ne dafa gént di jëfandikoo saafara nag, li ci gën nag bu dee gént muy saafara soo xam ne Alxuraan lay doon, loolu day na tekk ak shifa ak wér. Ba tey yeneen xeeti saafara yi nga xam ne sunguf lay doon wala ay reen, loolu dana tekki ak wér ak wàll. Dana tekki it ñu koy tegtale moom mu moom mi nga xam ne dafa feebar, ñu koy xamal ne ak yëfi wolof wala ñaan lu mooy moo koy faj, rawatina ki nga xam ne dafa doon listixaar lu mel ne xeeti tawat ak yooyu. Bu fekkee dafa gént di sangoo saafara wala muy gént di sangoo reen ak xeet yi dema noonu, loolu dañ koy xamal ne maanaam yëfi wolof moo koy faj. Ba tey ki nga xam ne dafa ne di xëccoo dara, moo xam marché la, moo xam entreprise la, moo xam ak pal gu muy yóotu la pour bëgg koo jot, bu fekkee dafa taxaw fu kawe nag di sangoo saafara, loolu day tekki aajo ju faju, day tekki it li muy yóotu dana ko jot. Moo xam ba ci sax fii ne bu doon ay mbëri làmb ni nga gént kenn ki di sangoo saafara, ki ci des toog sangowul ak saafara, ñaari ki nga xam ne moo sangoo saafara bo li ci ëpp mooy am ndam ci kawam, ndax loolu day tekki ku ko jekku ci wàllu gàllaaj. Yooyu it seet yu mel noonu am na. Ba tey ki nga xam ne dafay bëgg dugg maana ci wàllu sëy, moo xam koy bëgg jabar wala bëgg soxna, ñaareel bu fekkee dafa gént di sangoo saafara ak yu mel noonu, mën naa tegtale ñaar, mën naa tegtale benn, dañu koy xamal ne bala caajot laaj na mu def ci ay ñaan, ay cangat. Beneen bi it laaj na sëy bi bala caa dugg it mu wut ci ay pàgguteef, maanaa yoo xam ne ay gàllankoor la yoo xam ne bu ko ci defut mën naa dem ba ci biir am ci lu ko bett. Yooyu yëpp yaar yooyu mën na koy tegtale. Ba tey léeg-léeg nit ñi dañuy gént lu mel noonu, gént dem ci tuur di sangu. Loolu rab yi nga xam ne ñoo lay sonal wala yi nga xam ne ñoo ànd ak yow, benn say rabi cosaan wayla muy rab yi nga xam ne dañ laa dab, léeg-léeg mën nañ lay xiirtal ci wala di la wan, ñu lay xamal ne lee lañ bëgg nga defal leen ko, ñu soog laa may jàmm, wala boog loolu lañ bëgg nga defal leen ko, bu ko defee ñu gën laa mën a jekku. Ndax ñaare bu fekkee ko xam ne sango faral di sango xàmmu yu mel noonu, pour tàqale koog rab day jafe lool.
Ndax sangu ci lu mel ne ay tuur ak yooyu day gëna dëgëral ay àndandoo. Mën nañ la may jàmm nag ab diir, waaye nag may jàmm gi moom may jàmm nii la rek, ndax du tee lañuy bëgg nga leen koy defal ci ay sacrifice dafa dem di leen tuurok ak xeet yu deme noonu. Da nga yëg ne waxtu woo ko bàyyee rek wala waxtu woo ko waree def te defoo ko, ñu ñëwaat. Kon loola daanaka lu lay topp la loo xam ne du tàggoog yow. Yu mel noonu nag man lay feeñu ci gént bëgg nga defal leen ko. Dañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Benn mën nañu bëgg nga dekkalaat leen seeni tuur, wa ilaa ñu lay yabal ci ay tuur bëgg nga dem def ko. Te yooyu mata teey la, ndax ay tuur moom bokk na ci li gëna dëgëral wàllu rab te dootuñ tàggoog yow ba faaw. Ba tey bara na ci mbokk yi ñaare. Ba tey bara na ci mbokk yi ñaare ñuy laaj: dama gént ñu jox ma saafara, wala dama gént ci barab sàngam ñu jox ma fa saafara, wala yu deme noonu. Loolu mën naa tegtale, ndax léeg-léeg ci biir gént mën ngay ñaan dara, ndax ci biir gént mën ngay ñaan dara wala nga jekk-jekk suñ borom ci coobaram rek mu boole laak nit ci mu war laa defal, bindal la wala xeet yu deme noonu. Léegi loolu mel noonu day am gént dem ci nit mu bindal la wala mu jox la saafara wala mu ne la ñu ne la demal kooka ñaanal la. Yu mel noonu day faral dem ci gént. Ba tey ci ki nga xam ne day ñaan ñaanu kurus, moo xam lu muy def xalwa wala riyaada wala toog na daal di ñaanal nit ki. Léeg-léeg xam nga ñaan moom benn bu nare faju benn, suñ boroom dana la wan sarax boo ko war a génneel, wala mu wan la tegtal boo ko war a defal. Ala kulli xaalin daal dana la wan bunt boo xam ne ci nga mën a jaare ba ay mbiram teggiku. Yu mel noonu nag bokk na ci ñu wan la xamal na kii ay mbiram dafa war a sangu mu deñ. Bu ko defee ñu wane la ko ay saafara yoo koy bindal, wala ñu wane la ko mu war a sangu ak xeet yu deme noonu. Mel noonu ci ki nga xam day ñaan ñaanu kurus, yu mel noonu dana koy faral di ko dikkee ñu ko koy tegtal. Ndax rawxaan yi ni ñuy waxeek yow day wëlbatiku, benn mën nañ lay wax nga dégg, benn duñ la wax waaye dañ lay misaal rek nga koy gis. Beneen bi it ñu la koy misaal misaal yoo xam ne yu xawa kàllaama la, maana day laaj nga tawil ko, wa ilaa ñu la koy junju ramziyan. Te yooyu yëpp yow dafay laaj nga xàmmee ko, mën koo teqale, bokk na ci li lay dimbali. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci tënk rek, ki nga xam ne dafay gént di sango saafara wala ñu jox ko saafara yu mel noonu. Saafara nag buñ ko waxee, Alxuraan ca la bokk, xas yeeg reen yeeg xob yi ci la bokk, ba ci tuur yi di ci la bokk, waaye nga xàmmee ko comme niñ la ko waxe, ràññee ko ak bu ci nekk la ko tax a jóg. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.